Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Noonu la Faamara tooge ak Yaadikoon ca àll ba. Ñoom ñaar ñuy waxtaan. Yaadikoon yëkkati juróomi pettaaw teg ko ca loxo Faamara, ne ko: "Juróomi petaaw yi ma la jox mooy ngànnaay bi nga war a jàmbaarloo ak Maam Saajo. Benn petaaw bu ci nekk am na lum la war a jariñ ci sa diggante ak Maam Saajo. Benn petaaw bu ci nekk, boo ko defee ni ma la ko waxee, dinga wàññi lu bari ci Maam Saajo ba sa jàmbaarloo ak moom mën nga cee am ndam." Faamara jekkal toogaay ba, jàkkaarloo ak Yaadikoon di ko diglu. Yaadikoon ne ko: "Petaaw bu njëkk bi, boo duggee ci biir àllu Saajo, dox ab diir, dinga santiir benn ngelaw lu baree bari ci biir àll bi. Ngelaw la nag wetu ginnaaw lay dikkee. Boo geesoo sa ginnaaw, dinga seen garab yi di yëngatu, ngelaw li bari loolu dëgmal ci sa kaw. Waaye ngelaw li, nanga moytu féexam laal la wala dara ci ngelaw li laal sa deru yaram bi, ndax lum ci laal, lu mu ndaw ndaw, mën na yóbbu lu bari ci sa xam-xam, mën na yóbbu lu bari ci sa kàttan. Waaye na nga bàyyi ba ngelaw li jege la, ba sab sànni mën a jote ngelaw li, nga jël benn petaaw sànni ko ca biir ngelaw la. Boo ko ci sànnee, ngelaw li dina seey, dootoo ko tegati bët, dina seey ci àll bi dem ab yoonam. Bu boobaa nag mucc nga ci pexe bi njëkk sa diggante ak Maam Saajo, te ngelaw loolu nga seeyal dina wàññi doole, wàññi xam-xam, wàññi kàttan bu baree bari ci Maam Saajo. Loolu nag bu amee, na nga wéyal sab yoon tey bàyyi xel bu baax nag àll bi, ndax Maam Saajo dina xam ne agsi nga te dina xam ne yor nga ngànnaay ndax fi nga jaar ak ngelaw li, te dina teg ay pexe yu bees ngir nag petaaw yi nga yor mu récupérer ko, ndax tànk yaa ngeeg moom mën nga koo lor te bëggul nga lor ko. Boo doxaatee ab diir ci àllu Saajo, dinga daje ak safara bu baree baree bari, safara bu bari loolu, waaye tam gaaw loolu. Gaawaayu safara bi foo ko natt weesu na ko. Waaye Faamara, na nga def ay pexe ba safara bi lu mu gaaw gaaw bu mu laal dara ci sa yaram. Bala mu laa laal, na nga jël benn petaaw sànni ko ci biir safara bi, te sànni yooyu ngay sànni nga moytu mu moy. Maanaam booy sànni, bàyyil ba mu jege la, ba sag sànni jote fa, xam ne boo ko sànnee dina laal safara bi, nga sànni ko. Waaye sànni bi bu mu njëkk a laal suuf doog di laal safara bi, loolu du ko mënal dara te di nga loru. Li ngay sànni na laal safara bi ba noppi doog di laal suuf. Ci noonu Faamara ne ko: "Baax na yaa dikkoon, dégg naa kàddu yi." Yaa dikkoon ne ko: "Boo noppee nag ci safara bi, nga wéyal sab yoon. Boo doxee ab diir, dinga dégg benn bruit bu bari ci àll bi. Bruit bi nag wetu ginnaaw la lay féete. Boo geesoo sa ginnaaw, ci àll nga jaar ba tollu foofu, waaye dootoo gisati àll. Dinga gis ndox mu bari, ndoxum géej mu bari loolu, ba say bët boo ko sànnee dootoo gis fan la ndox mi yem. Waaye ndox mi dina ànd ak ay vague yu am doole. Ndox mi tam nekkul ndox muy taxaw, ndox muy daw la ay xel yu bari jëm si ci sa jëmm ji. Waaye Faamara, na nga def yitte bu mat sëkk ba ndox moomu benn toq bu mu laal sa deru yaram, ndax ndox moomu Maam Saajo ci la def jat bi la war a rey. Lu mu laal ci sa yaram dinga faatu. Maam Saajo nag def na kàttanam ak dooleem ak xam-xamam bu bari ca ndox ma, ba tax na ndox moomu boo sànnee benn petaaw ba mu dal ko te benn toq laalu la ci, ba ndox ma seey, dinga wàññi doole kàttan gu baree bari ci Maam Saajo. Te bu boobaa mën naa wax ne Maam Saajo jekkootu la, waaye nag yow yaa ko jekku. Ba tax na na nga def yitte ba petaaw bi bu mu moy benn yoon, na dal ci kaw ndox mi. Te ñaari petaaw nag yi la dese, na nga fexe ba benn petaaw bum ci wadd, ndax petaaw bu ci wadd, petaaw yi Ngànnaay li mu ëmb dina toj, te la nga jotoon a seeyal sa ginnaaw lépp dina dekkiwaat. Benn petaaw bu waddee ci petaaw yi, ndox ma dina dekkiwaat, safara ba dina dekkiwaat, ngelaw la dina dekkiwaat, te bu la ci laal lor la. Kon petaaw yi nanga ko téye sa 15 loxo, fonk ko ba benn petaaw bum ci wadd. Na nga mel ne ku téye sa bakkan, bu waddee nga faatu, ndax petaaw yi bu ci wadd noonu lay demee. Noonu Faamara ne ko: dégg naa la Yaadikoon, te wax ji tam dinaa ko bàyyi xel, petaaw yi dinaa ko fonk. Ana ñaari petaaw yi des, naka laa koy jariñoo sama diggante ak Maam Sadio? Yaadikoon ne ko: boo doxaatee ab diir, dinga àgg ci sa dexuk Maam Sadio, dinga àgg ca dex ga. Boo demee nag ba àgg ca dex ga, dex ga dina yëngatu di wane ak meram, ndax sa teewaay ca dex ga sa Maam Sadio mësu koo yaakaar. Ndax Maam Sadio yaakaar na ni ñetti pexe yim la tegal ci yoon bi doo ci mucc ci benn, wala boo rëccee ci bu njëkk bi doo rëcc ci ñaareel bi, wala boo rëccee ci ñaareel bi doo rëcc ci ñetteel bi. Kon séentuwu la benn yoon ca taatu dexam ga. Ba tax na boo agsee dina am lu ko bett, waaye tam dina xam ne yaa ko jekku, ndax dina xam ne lor nga ñetti pexe ci moom, te waxtu boobu ñaari pexe képp a ko dese. Kon li nga lor ci ay pexeem moo ëpp li mu dese. Bu boobaa nag na nga dox ba tiim dex ga, nga jël benn petaaw ci ñaari petaaw yi la dese. Petaaw boobu nag dina wuute ak petaaw yi nga njëkk a sànni, ndax boobu dafa am ay jat yoo ci war a jat. Boo ko ci jatee sànni ko ci sa dexug Maam Sadio, boo ko ci sànnee dex gi dina yëngatu. Maam Sadio dina yuuxu yuuxu bu foor ci àll bi, dina soppaliku, dex gi soppaliku benn jëmm ba nga gis jëmmi Maam Sadio ni mu mel. Sa Maam Sadio mi nga yàgg a dégg kàddoom, yàgg a bëgg a janoo ak moom, mu la koy bañal. Jat boobu boo ko jatee ci petaaw bi, dóor ko ci ndox mi, ndox mi dina soppaliku benn jëmm. Jëmm jooju ngay jàkkaar lool mooy sa Maam Sadio mi nga yàgg a dégg baatam ci àll bi. Loolu nag bu amee, man nga jàpp ni say bunti ndam tàmbali na ci sa Maam Sadio, ndax Maam Sadio ki ko mën a noot ba lu mu bëgg ci moom mu am ko mooy ki ko teg ñaari bëtam. Kooku Maam Sadio dootul mënati ci moom dara, te moom lu mu bëgg ci Maam Sadio da koy am. Ba tax na jat bi ma la war a jox, boo ko ëffee ci pettaaw bi dóor ko ca dex ga, sag ndam tàmbali na. Boo defee loolu ba janoo ak sa Maam Sadio nga bëgg koo rey, baneen petaaw bi des moom it dafa am jat boo ci war a jat. Boo ko jatee ëf ko ci petaaw bi dóor ko sa Maam Sadio, jëmm ja dina seey comme na ngelaw la seeyee ak tàkk-tàkk ba ak ndox mu bari ma. Dexu Maam Sadio tam dina seey, sa Maam Sadio faatu, nga amee ko ni nga ko bëggee. Faamara ne ko: yaa dikkoon, ana ñaari jat yooyu, benn jat bu nekk lan la? Waaye bi Faamara laajee laaj boobu, ci la àll bi ngelaw ngelaw lu gaaw te am doole, waaye ngelaw li ànd ak melax bu taratar, melax bu bari doole loolu, waaye melax bi mel ne dañ ko yebal ci ay bëti Faamara. Noonu Faamara gisatul dara, ay bëtam lëndëm këriis, waaye muy yuuxu ca kaw turu Yaadikoon. Làmbatu na ci kanamam, dajul kenn ci kanamam. Mu gis ne Yaadikoon nekkatul ci kanamam. Noonu mu ànd ak fitna ne bëreet fi mu toogoon di yuuxu ca kaw ci àll bi, di woo ci turu Yaadikoon. Mënatul gis, ay bëtam lëndëm këriis ndax tàkk-tàkk melax bu am doole te dal ci ay bëtam. Noonu Faamara di yuuxu turu Yaadikoon, waaye nag di dégg baatug maamam Sadio di reetaan ca kaw di ko wax kàddu yi.
Xawma kan moo lay jox ñaari jat yi mujj yi nga war a jat ci ñaari petaaw yi des ngir nga man maa lor.
Waaye nekkatul sa soxna bi di Yaadikoon, ndax dinaa jaar ak moom fa ma jaar ak Bukki Njuur.
Ba maam Saajo waxee loolu di reetaan, reetaan yay gën a wàññeeku, mel ne dafay gën a sori. Noonu Faamara xam ne nag liy jot waxtu bi jot na. Mu ngëb loxoom bu dëgër, gën a tee juróomi petaaw yi ko Yaadikoon joxoon, daldi jël ab yoonam di doxee akum xelam, donte ay bëtam gisul, waaye jël na yoon bi nga xam ne moom la war a jubal ba génn àllu Dalal Jàmm, dem àllu Saajo, fekk ji nag maamam Saajo. Noonu la Faamara tàbbee ci àllu Saajo, di àllu maam Saajo. Ba mu tàbbee ci àll ba, moo ngay dox doxin bu teey, di teewlu bu baax riirug àll bi. Am xelam ak i noppam nekk ay gëtam, ndax waxtu boobu ay bëtam gisatul, ndax melax bi maam Saajo àndal ba muy jël si Yaadikoon yàq na ay bëtam. Faamara xam na ne ngelaw li ko Yaadikoon njëkk a wax, ngelaw moom faaw buy ñëw dina indaale bur wi, ndax dina yëngal garab yi. Tax na muy teewlu bu baax, ibbi ay noppam di diglu bu baax ba xam ngelaw li moo ngi ñëw am ñëwagul. Waaye ba mu doxee ab diir la dégg benn bur wi ci ginnaawam, bur wi bu foor loolu, mel ne dafay yëngal garab yi. Faamara nag ci la xam ne kon ngelaw li ko Yaadikoon waxoon moom ngay njëkk a dajeel, kon agsi na. Faamara taxaw geesu ci ginnaawam, ibbi ay noppam di diglu, dalal am xelam di teewlu, ndax waxtu boobu ñooy ay gëtam. Moo nga téye benn petaaw ci loxo ndeyjooram, bëggu ko teel a sànni muy moy di waddu ci suuf, te bu boobaa kon ngànnaay li lépp ay yàqu. Tax na muy teewlu bu baax, di natt ci am xelam ba xam ngelaw li fan la tollu, jege na ko wala jegeegu ko. Bi mu taxawee di teewlu nag ba am xelam jox ko ne ngelaw li léegi mu agsi, te sa loxo jote na fa mu toll, boo sànnee petaaw bi dina dem ca ngelaw la. Ci la Faamara nag xàcc petaaw bi ak doole, daldi koy sànni. Waaye ba mu sànnee ab diir, mu jekki-jekki dégg àll bi ne selaw, déggatul dara yëngu. Mu xam ne kon petaaw bi dal na ngelaw li, ba waxtu bi ngelaw li seey na comme ni ko Yaadikoon waxee woon. Noonu Faamara daldi wëlbatikuwaat, am xelam di ko wommat ak ay noppam, mu wëyalaat ab yoonam di waajal ñaareelu mbir mi. Moo ngay dox di bàyyi xel àll bi bu baax a baax a baax. Waxtu suba, waxtu bi jant bi génn, la daje ak ngelaw li. Doxaat na ba waxtu yoor yoor, muy 10 heures jàpp 11 heures jëm midi. Ci waxtu boobu la doxaat ci àll bi ba yàgg, mu santiir ab tàngoor bu taratar. Ba mu santiiree tàngoor bi nag, ca la xam ne kon safara bi ko Yaadikoon waxoon moo ngi ñëw. Waaye nag li ko jaaxal mooy ay bëtam gisul, waaye déggul benn riir ci safara bi. Te bur wi boobu mu war a àndal moo ko war a wax fan la safara bi tollu, ngir mu xam ban waxtu lay sànni petaaw bi. Ndax waxtu boobu ay bëtam gisul, waaye safara bi àndul ak benn bur wi. Àll bi dane tekk, xam ne tàngoor bi rekk lay sentir. Foofu nag mu jariñoo xelam, xam ne tàngooru yaram bi muy sentir, lu safara bi gën a ñëw muy gën a sentir tàngoor. Kon ci loolu mën na cee xam ndaxam safara bi agsi na wala agseegul. Noonu nag mu commencé waat di jariñoo xelam, di natt safara bi ci tàngooru yaramam. Bi mu taxawee ba am xelam doy ko ni safara bi daanaka agsi na, noonu la Faamara xàccee petaaw bi ak doole, daldi koy sànni ca kanamam. Ba mu ko sànnee nag, nes tuuti mu commencé sentir ak féex ci àll bi, yëgatul benn tàngoor. Noonu Faamara xam ne kon safara bi seey na comme ni ko Yaadikoon waxee woon. Kon petaaw bi dal na safara bi. Ba mu taxawee ab diir, ba am lu ko leer nàññ ne safara bi fay na. Noonu la wéyale ab yoonam. Noonu la Faamara wéyale ab yoonam. Moo ngay continuer ab doxam, di teewlu bu baax ak ay noppam akum xelam. Ba mu doxee nag ba waxtu njolloor, waxtu naaj bu tàng jër, ci la dégg ñetteelu mbir mi. Ndax ci la dégg ay vague, dégg riir bu bari, nekk riirum ndox, mu daldi geesu ca ginnaawam. Ba mu geesoo, moo ngi dégg riir ga di gën a bari, di gën a jege, mel ne ay xel yu bari lay daw. Noonu mu def noppam ay gëtam, def am xelam ab nattukaayam. Ba mu taxawee ba am lu ko leer nàññi, ndox mi daanaka agsi na ci kawam, ci la jël beneen petaaw ca petaaw ya, sànni ko ca ndox ma. Ba mu sànnee, Yàlla dimbaleeti ko ba petaaw ba àgg ca ndox ma, ndox ma seey comme ni ngelaw la seeyee ak safara ba. Noonu Faamara taxaw ab diir, déggatul benn riir ci àll ba. Faamara daldi muuñ, wëlbatiku, wëyal ab yoonam. Xam ne àndul ak ay bëtam, waaye am xelam moo ngi koy tegtal yoon bi. Noonu la Faamara wëyalee ab yoonam, di jariñoo bakkanam, di xencu ba xam dexug maamam Saajo ana ban côté la féete. Peex mi di dal ci yaramam, muy sentir wet gi peex mi jóge, mu jël wet googu, waaye xet gi di ko gën a xeeñ ca wet googu. Muy wëyal ab doxam, di wër ci àll bi, di wër dexu maam Saajo. Wër bi nag xawoon a metti loolu ndax àndul ak ay gëtam, waaye bi ñu demee ba waxtu ginnaaw timis, àll bi commencé lëndëm, ci la Faamara àgg ci bërëbu maamam, muy bërëb bi dexu Saajo nekk. Bi mu agsee ca bërëb boobu, moo ngi dégg maamam Saajo di reetaan te naan: "Ki ma yàgg a xaar agsi na te indaalewul benn ngànnaay lu ma rey, te ngànnaay li ko war a rey moo ngi nii ma tee sama loxo. Xanaa kon ndam li ñépp xam nañu ban wet la féete." Faamara tam taxaw na jàkkaarloo ak dex gi. Kàddu yi muy dégg tam maamam Saajo di ko wax, xam na ne kàddu yu wér la, ndax indaalewul ngànnaay bi war a rey maam Saajo, ndax ñaari petaaw yi mu dese, bu nekk am na jat bu mu ci war a jat, te yaa dikkoon jotu koo wax jat bi te moom xamu ko. Noonu mu ànd ak jaaxle, taxaw xalaat ab diir ba yàgg, mu sukk ñaari bëti oomam, dal ne ko: "Maam Saajo." Maam Saajo nag reetaan ca kaw, daldi yuuxu Faamara, ne ko: "Jërul ngay àggale, duma am ci yow benn yërmande. Mënoo yërëmtalu, mënoo deltu ginnaaw ba man sa maam Saajo ma dellu ginnaaw. Mënoo maa wax lu ma dégg waxtu bii, ndax fi nga jaar ak meer Sawta, jaar fa ak ñeneen ak ñeneen. Bu ma la digloo nga jaar fa ak man, tax na duma la diglu. Te nag say pexe bu juboon, yaa di kon wax la secret bi, waxtu bii rey nga ma bu yàgg, doo sax tal di toog di waxtaan ak man." Faamara ne ko: "Bay boo, man dama lay yombalal mbir yépp, maam Saajo, ngir nga rey ma, ndax xam naa ne mënuma laa rey, mënuma góorgóorlu tam ba rey la, ndax la la war a rey jotuma ci. Waaye nag lenn képp laa bëgg, yaa dikkoon sama soxna mi ci yoonam nekkul, ak bukki njur mi nga xam ne sama àndandoo képp la woon, yoonam nekku ci. Amoo ak ñoom benn jafe-jafe. Jafe-jafe bi yépp man la. Dama bëgg nga jàpp ma, buy fitna di am nga teg ma ko, buy rey di am nga rey ma, te ñoom nga bàyyi leen ñu dem." Noonu maam Saajo daldi reetaan.
Manal naa la loolu de, te it mën naa koo def, waaye bala ma la koy defal, ñaari petaaw yooyu des te sama dund ak sama dee nekk ci, danga ma koy jox ba noppi. Boo ma ko joxee, samam xel mën a dal, ma defal la lii nga wax. Yaa dikkoon moom jéem naa dagg làmmiñ bi ba tàyyi, waaye làmmiñam kenn mënu koo dagg, kon kenn mënu koo tee wax. Waaye nag boo ma joxee ñaari petaaw yooyu ba ma tee ko, bu ma ko bàyyee tam.
Lum la manti wax ci ay jat du la amal njariñ, ndax petaaw yi nga ko waroon a jatee dellusiwaat na ci man. Bukki Njuur moom nekkatul kuy jariñ dara ci àddina, ndax làmmiñam bi mu laan la dimbalee dagg naa ko.
Noonu Faamara ne cell ba yàgg, daldi siggi ne ko: "Ànd naa ak yow, Maam Saajo. Petaaw yi sax nee nañ ma bu laalee suuf day toj, kenn mënuti cee jaar ba lor la." Noonu Faamara jël ñaari petaaw yi daldi koy waddal ca suuf. Bam ko waddalee, dégg na ngelaw lu bari ci àll bi, dégg tam ay ñanaaw yu bari yuy sab ak ay rabu àll yuy sab. Lañuy sab tam mu nekk ay kàddu yu mu xam, mu nekk ay jooy ak di wax ne ñàkk nañu jàmbaar ji gën a mag ci tund bi. Faamara ba mu waddalee petaaw yi ba Maam Saajo xam ne kon ngànnaay li, gàllaaj gi toj na, Faamara ci la jël ñaari petaaw yi dem ba ca ndox ma daldi ko fay sànni. Maam Saajo daldi reetaan ba kekku ne ko: "Faamara."
Dëgg dëgg daal, njëkkate yow doo jàmbaar, njëkkate yow doo jàmbaar. Xanaa xamoo ne jàmbaar dafa war a bañ xare ba xëy dee, waaye nag warul di saraxe boppam benn yoon ndax dañ koo jekku. Même bu dee dañ koo jekku, na wane jom ak fulla ba ñu rey ko ci loolu.
Faamara ne ko: "Maam Saajo, sama am fit, sama jom, sama fulla ak sama fayda mën na ump ñépp ba mu des yow sama Maam Saajo. Waaye nag fulla ak fayda googu ak am fit gi dama ko jëmalewut ci yow te xalaatuma ko benn yoon." Noonu Faamara daldi tëdd ne ko: "Maam Saajo, wax jaa ngi sori, lu muy gën a sori sama dee di gën a sori. Te nag segam yéex a nen nen, teel a nen nen, bëgg naa teel a nen noppal sama bopp. Kon bu fekkee ni yow sama Maam Saajo am nga xolu rey ma, man sa sët Faamara noppi naa ngir dee." Noonu Maam Saajo daldi reetaan ne ko: "Lii ngay def taxul ma am ci yow benn yërmande. Ku ndëbin rey say maam, foo seen lu ñuul dangay daw. Fa nga jaar ak Meer Sawta ba am ndam ci kawam, tànk yooyu nga bëgg a topp sama diggante ak yow, waaye nag duma la ko may." Noonu dex ga daldi yëngatu yëngatu gu am doole, daldi jëlee Faamara ca fa mu tëddoon, yóbbu ko ca biir dex ga, yóbbu ko ca taatu dex ga ci benn bërëb bu am espace bu yaatu, te foofu lañu tëj Bukki Njuur ak Yaadikoon. La ko jëlee ci biti ak kàttan gi mu àndal tax na ba mu dalee ca kawam ngir jël ko, ci la Faamara xam ne bi muy xembaliku yóbbu nañ ko ca bërëb boobu. Waaye nag bi mu xembalikoo dafa xippi ay bëtam, gis ay bëtam leer nàññi, mu commencé waat di gis. Noonu mu bëgg a jug, gis ne dañoo takk yaram bi ba mu dëgër këcc. Buum yiñ ko takkee tam mënul fipp benn yoon ba jug. Waaye Faamara segam dafay saraxe boppam, tax na mu yam jéemu ta xëccoo benn yoon ak buum yi. Moo ngi dégg reetaanu Maam Saajo ak yeneen reetaan ca biir bërëb boobu. Am benn jëmm bu ñëw tiim ko, yore ab jaasi bu mag a mag a mag. Faamara siggi xool ko, mu nekk Meer Sawta. Meer Sawta daldi reetaan reetaan ba kekku ne ko: "Faamara, pour yow yaay buur tund bi, ba lu la neex ngay def te kenn du la mënal dara. Tey nag ngay xam ne doo dara, te ni nga laan def nit ñi daan ko def jinne yi, noonu laa lay def tey man Meer Sawta. Noot gi nga ma nootoon ak fitna yi nga ma jotoon a teg, dinga ko fay tey ba mu mat sëkk, ndax Maam Saajo man la jox ndigal ngir ma tàggale sa bopp ak sa baat. Waaye tam bala ma lay rey, dinaa la teg naqar bu mag sa diggante ak Bukki. Man Meer Sawta, jat bi la war a rey xam naa ko. Maam Saajo tam mi ma digal ngir ma rey la xam na ko. Ginnaaw man ak moom, Bukki Nduur sa waa ji képp a ko xam. Waaye pour nga xam ne Bukki bakkanam moo ko gënal mboolem bakkan, lum la mas a wax ay nax la, dinañ ko delloo làmmiñam. Moom mooy wax jat bi, ëf ko ci jaasi ji ngir ñu rey la. Bu ko deful ñu bàyyi la rey ko." Noonu ñu daldi génne Bukki ca bërëb bañ ko tëjoon.
Maam Sadio delloo ko làmmiñam, di wax ak moom, Bukki di ko dégg. Maam Sadio ne ko:
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage, lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Bukki Njuur Sàmba, xaritu Faamara, lu waay waxoon na ca dellu. Tey lay dëgg yépp di feeñ. Bukki Nduur, yaa waxoon Faamara bu waxtu dee jotee mu laaj benn bakkan, bu jaree joxe sa bakkan ngir mu dund, dinga ko def. Tey nag loolu dina leer ci bëti ñépp. Bukki Nduur, jat bi war a rey Faamara, man képp maa ko xamoon. Wax naa la ko ba yow nga xam ko. Wax naa ko meer Sawta mi ma digal mu rey Faamara ba moom it mu xam ko. Waaye man ak meer Sawta kenn du ci jariñoo jat bi. Yow laa bëgg nga jat jat bi, ëf ko ci jaasi ji, ngir buñ ko tegee ci baatu Faamara man koo rendi. Te jat boobu boo ko jëtul ëf ko ci jaasi ji ngir ñu rey Faamara, dinañu bàyyi Faamara mu dem ab yoonam, yow nga jël palaasam ñu rey la. Yow nag yaay seet ba xam dangay jat jat bi ëf ko ci jaasi ji ñu rey Faamara, wala dangay bañ a jat jat bi jël palaasu Faamara ñu rey la bàyyi Faamara.
Bukki ne cell ba yàgg, daldi xool Faamara, Faamara xool ko. Ñoom ñaar ñu xoolante ab diir. Bukki daldi xoolaat ci kanamam, dal ne Maam Saajo: damay jat jat bi ëf ko ci jaasi ji nga rendi Faamara. Yaa dikkoon dal ne bëreet fa mu toogoon, yuuxu ci turu Bukki Njuur. Faamara tam xulli ay bëtam, ànd ak jaaxle ci Bukki. Maam Saajo daldi reetaan ba kekku, ne ko: Bukki, nga ne lan? Bukki ne ko: Maam Saajo, sama bakkan bi wax dëgg Yàlla jëndewuma ko ak dara. Dëgg la nag, waxtaan naa ak Faamara ba tàyyi, lu nekk wax naa ko ko ngir mu dëgëral sunu xarit. Waaye nag lii moom nekkul lu ma koy mënal. Sama bakkan bi jëndewuma ko bakkanam. Naam, yàgg naa di ko wax nag, waaye boobu jëf dafa agsiwul. Jotaayu tey bi tax na ma xam ne wax yomb na torop, waaye nag jëf mooy li jafe. Noonu Bukki daldi geesu Faamara ne ko: bul ma mere benn yoon sama xarit. Ba tey sama xarit nga, waaye fii laa mën a yem ak yow. Ndax nag wolof dafay wax ni sama bopp moo ma la gënal, du bañ naa la. Nekkul dama laa bañ, waaye situation yi fii mu toll, il faut que ma def li nga xam ne moo dal samam xel. Noonu mu daldi geesu meer Sawta ne ko: indi jaasi ji ma jat ci jat bi toj tulu Faamara ba ngeen mën koo rendi. Noonu meer Sawta taalal jaasi ja, Bukki Njuur daldi jat jat ba ca jaasi ja, di ko wax ca kaw. Faamara di ko dégg, yaa dikkoon di ko dégg, Maam Saajo di ko dégg, meer Sawta di ko dégg. Ñoom ñépp xam ne jat bi Bukki di jat mooy jat bi war a rey Faamara.
Kon Bukki wor na Faamara. Ba Bukki Nduur jatee ba noppi, Maam Saajo daldi reetaan ne ko: Bukki, am nga sa liberté ndax bàyyi naa la. Sa làmmiñ boobu ma daggoon tam mayaat naa la ko, te ay bis yu néew dina nekk làmmiñu or comme sa tànk bi ma la delloo woon. Man nga aw yoonu nangam nga génn dex gi dem continuer sa dund. Bu la neexee nga toog xaar bu ñu reyee Faamara ba noppi jox la ndawal gi nga dundee ko. Bukki daal ne ko: Déedéet, loolu moom Maam Saajo sama ngor muyu ma ko. Comme que def naa lu ne weng ba noppi, bàyyi rekk ma dem. Faamara moom seexlu naa lekk ab yàppam. Noonu Bukki daal di jël yoonam ngir mën a génn biir dex googu mu nekk. Ba mu doxee ab diir daldi geesu Faamara. Faamara ne ko: Bukki, ba Yàlla bu weddee doo taxawaat sama kanam naan ma lii ay pexe la woon. Bukki Njuur ne ko: Faamara, ba wax jotee wax naa la wax bu waxu ca waxtu ba may waaxu. Ba Bukki Nduur waxee loolu, taxaw ab diir, wanewaat ginnaaw ngir wéyal ab yoonam. Noonu la Maam Saajo joxe ndigal Meer Sawta ngir mu rey Faamara. Noonu la Maam Sawta jëlee jaasi ja, xàcc ko ak doole, daldi koy dóor ci diggante boppu Faamara ak yaramu Faamara, dóor ko ca baat ba. Bopp ba ak baat ba tàqalikoo, boppi ba dali ca àll ba. Noonu yaa dikkoon yuuxu yuuxin bu foor, baat ba soppeeku nekk beneen baat, waaye tam ragallu lool, mel ne li nekk ci ginnaawam ak ki mu doon yépp dafa commencé sarsewu ci yaram bi. Yaa dikkoon di yuuxu ay yuuxu yu metti ca bërëb bañ ko tëj, waaye bërëb boobu mel ne loo am am doole ak loo bari kàttan ak ko manti doon ak Maam Saajo xam-xam bi mu am ni mu baree, kum fa tëj mënoo faa génn te génnewu la. Bukki Nduur tam ba mu déggee yuuxu yaa dikkoon taxaw na geesu. Ba mu geesoo gis Meer Sawta tee jaasi ja, deret ja di xelli, mu gis yaramu Faamara benn côté, bopp ba beneen côté. Bukki Nduur taxaw ab diir, wanewaat ginnaaw, daldi génn dex gi. Ginnaaw ba mu génnee dex gi, mu jël ab yoonam wutali nag àllu Dalal Jàmm. Noonu la Bukki Njuur wéyalee ab doxam. Ca Yàlla, mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Noonu la Bukki Njuur wéyalee woon ab doxam ca guddi ga, dox ba guddi gi xaaj ba fajar di bëgg a jot, mu génn àllu Saajo dugg àllu Dalal Jàmm. Bukki Njuur wéyal ab doxam, di dox di gën a sori ci àll ba, di dox di gën a sori ba waxtu fajar bi commencé di dugg si. Ca waxtu boobu ci la Bukki Njuur dox ci àllu Dalal Jàmm ba yàgg, mu dégg baatu Faamara di ko woo. Faamara ne ko: Eey Bukki Njuur! Bukki daldi taxaw, xam ne baat bi mu dégg baatu Faamara la. Bukki Njuur daldi geesu ca ginnaawam, jàkkaarloo ak benn kéwal. Noonu mu waaxu daje ak kéwal gi ci yoon bi. Bi mu agsee dal ne ko: Faamara, a tey daal ni nga dikkee? Noonu kéwal gi daldi sëgg ba yàgg mu siggi ne ko: Kon xam nga ma? Bukki Njuur daldi reetaan ne ko: Yoo bi gën a tuuti boo ko soppaliku woon, bu ma ne laa jàkk xam ne yow la Faamara, ndax kéwal a taxaw waaye xetu Faamara moo may xeeñ, ndax Faamara xetam du masa dañ ci sama bakkan, waaye kàddoom du masa booy ci samay nopp. Noonu Faamara ne ko: Waa Bukki, ah man de jaaxal nga ma, ku bari pexe nga. Bukki, naka nga def ba xam ne kañu rey ca biir dex ga du man, ba nga tayle ko rey ko ngir mën a génn gisante ak man? Bukki ne ko: Faamara, yaa ngi nii taxaw nekk kéwal, waaye xetu Faamara moo may xeeñ. Faamara ma ñu rey ca biir dex ga, ba ma taxawee ak moom xetu kéwal moo loon ma xeeñ, ndax xam nga li ma Yàlla may ci wàllum xeeñtu. Waaye nag yow mii yaa ma jaaxal, yow Faamara, Naka nga def ba teg pexe yi ba weccoo sa jëmm ji ak kéwal gi? Noonu kéwal ga ne cell ba yàgg, ne ko: Bukki, bul fàtte ni am naa xam-xam bi nga xam ne mën naa soppi mbir dara def ko dara. Mësuma yaakaar ne nag mën naa cee soppi sama bopp. Waaye bi ma jëlee sama yoon ànd ak mer ngir dem jàmbaarloo ak Maam Saajo, kéwal ga nekk ca dëkku fitna nekk kéwalug ndono, ndono mi nekk waayu Sonko ak jëfe Yàlla. Kéwal ga mu tege woon ay pexe ba buuru dëkku fitna naroon maa rey. Kéwal googu moo ma dogaale ci sama yoon bi may dem àllu Saajo, waxtaan ak man, jox ma ay xalaat yu jub te rafet. Ndax ci la ma wax ne xam-xam bi nga am man cee soppi ay mala ñu nekk yeneen mala. Man nga cee soppi sa jëmm ji nekk leneen, man mii man nga ma cee soppi ma nekk yow. Bi ma waxtaanee ak moom ci lañu lal ay pexe, ma jéem a isin loolu ndaxam mën na nekk. Waaye nag ci laa jat soppi ko mu nekk man, jóg taxaw. Ma ànd ak jaaxle ndax yaakaaruma woon loolu mën na nekk. Mu ne ma nag ba tey kéwal mooy dox. Rabu àll yi nga soppi yépp, rabu àll ya ñu doonoon mooy dox. Waaye ku leen xool beneen jëmm lay gis. Ne ma waxtu bi kéwal mooy dox, kéwal mooy wax. Waaye ku xool jëmm ji, jëmmi Faamara la koy teg. Man it noonu laa xamee ne ma nekk Faamara, kéwal gi nekk Faamara, Maam Saajo mën na gis ñaari Faamara ci àll bi. Tax na man ma soppi sama bopp nekk kéwal. Li waral ma saase sama bopp ak kéwal gi. Bukki ne ko: Li ma jaaxal mooy petaaw yi. Petaaw yi ñaar ya naxasaay na, te bu doon yaa ngi ko garde waxtu bi dinaa la wax secret bi, ndax nag Maam Saajo bàyyi na ma te delloowaat na ma sama làmmiñ. Faamara ne ko: May ma tuuti. Bukki Njuur daldi jataat ay jatam, def ay mbiram, daldi nekkaat Faamara mi mu doonoon, Faamara mi ñépp xam. Noonu Faamara daldi dugal loxoom ci ngiseem, génne ñaari petaaw, tàllal ko Bukki Njuur. Bukki ne ko: Lii nag? Faamara ne ko: Ñaari petaaw yi ngay wax moo ngi nii. Mësuma koo jox kéwal gi ma yónni. Kéwal gi dama ko jox ñetti petaaw yi nga xam ne moo baax, ba noppi jox ko ñaari petaaw yu bon ngir ñu naxee ko Maam Saajo. Ñetti petaaw yu baax yooyu moom la Faamara moomu ñépp teg Faamara loree ngelaw la ak safara ba ak géej ga. Ñetti petaaw yooyu moom la jariñoo ba lor leen. Ñaar yi ci des te mu nekk ñaar yu bon yi moom la naxee Maam Saajo ngir jox ko ko mu bàyyi leen yow ak yaa dikkoon. Ndax xam naa ne bu ma ko ko joxee dina leen bàyyi, te bu leen bàyyee di ngeen ñëw ci àll bi. Ñaar yi baax yi des moo ngeeg man te secret bi yéen a ko xam. Bu boobaa nag di ngeen ma ko mën a wax, ma doog di dem songu Maam Saajo, reyante ak moom ba am li ma bëgg. Noonu Bukki daldi muñ ne ko: Dëggantaan Faamara, yow ku bari ay pexe nga. Faamara daldi reetaan ne ko: Bukki, waxtu bii nag jot amul te waxtaan waraguñ koo def léegi, ndax nag Maam Saajo moo ngay dallu, jàpp na ne rey na ma, moo tax waratul àll bi. Loolu moo waral sunu waxtaan bi xamu ci dara. Kon gaawantul nga wax ma secret bi ko war a rey, ndax yaa dikkoon ba mu demee ba war ma koo wax ci la indi woon ay fitna ba yaa dikkoon waxuma ko. Kon yow mi am saasu wax ma ko, gaawal nga wax ma ko. Noonu Bukki Njuur daldi gaawantu wax Faamara secret bi nga xam ne bu demee ba tiim ndox ma moom lay ëf ci benn petaaw bi dóor ko, daldi gisante nag ak Maam Saajo, xam ne bu boobaa li mu bëgg ci Maam Saajo yépp daf ko war a am. Daldi koy jox baneen secret bi nga xam ne baneen petaaw bi bu ko ci ëffee dóor ko Maam Saajo, ci lay Maam Saajo génn àddina daldi faatu. Ba mu waxee ñaari secret yépp Faamara, Faamara ci la jataat ay jatam, daldi soppeekuwaat kéwal ga mu doonoon. Bukki ne ko: Waa lii nag? Faamara ne ko: Lii yay tax ma gën a mën a nax Maam Saajo, ndax Maam Saajo de xam ga terewu ko rabu àll yi. Dinaa mel ne kéwal.
Dem ba àgg ca dex ga, mel ne kuy naan, jat jat ya ma war a jat ci petaaw bi, dóor ko ca dex ga. Bu ma amee lu ma bëgg ba noppi, ma dog di jataat, nekkaat Faamara sëtam bi mu xam. Bukki Njuur ne cell ba yàgg, ne ko: Faamara, yoonu jàmm. Faamara ne ko: Man nga toog ci àll bi di dalal jàmm. Tey balaa waxtu njolloor dinga ma fi gisaat, ma ñëw indaale yaa dikkoon, indaale samay xalam ak sama ngànnaay li ma yoroon, waaye tam indaale ndam lu sedd guyu bu amul benn werante. Noonu Bukki ne ko: Gëm naa loolu. Faamara wan ko ginnaaw, nekk ab kéwal di daw wutali àllu Saajo. Noonu la Faamara dawee ba tàbbu àllu Saajo. Moo fa tàbbu waxtu bi bët set jotee, jant bi génn, àllu Saajo commencé nag di leer. Noonu la Faamara dawee ba àgg ca dexuk Maam Saajo, dox nànk ba àgg ca dex ga, mel ne kéwal gu mara naan, ñëw ngir naan. Ba mu doxee ba àgg ca buntu dex ga, ci la jat ay jatam, daldi soppiwaat boppam, nekk Faamara mi ñépp xam. Waaye naka mu soppi boppam, dex ga commencé di yëngatu, mel ne lu commencé di mer, àllu Saajo commencé di soppeeku. Waaye Faamara gaawantu jël benn petaaw ca petaaw ya, jat ci jat bi ko Bukki Nduur jox, ëf ko ca petaaw ba laata ndox ma di def benn mbir ci moom. Faamara jël na petaaw ba, dóor ko ca dexu Saajo. Dex ga gën a yëngatu, ay yuuxu yu mettee metti di bàyyeekoo ca biir dex ba ba wër tund ba. Xam ne mboolem dëkk bu nekk ca tund ba, mboolem kuy dund ca tund ba, doon nga dégg yuuxu yooyu doon bàyyeekoo ca dex ba. Waaye ni ko yaa dikkoon waxee woon, noonu la amee. Ndax nag dex ga ba fa yuuxu yi bàyyeekoo ba dal, ci la commencé soppeeku di transformé wu ba dal di taxawal benn jëmm. Dex ga seey, benn jëmm ju ponkal, am yaram ngande loolu, taxaw daldi tiim Faamara, jàkkaarloo ak moom, di noyyi di appaat, ànd ak coono gu tara tara tar. Faamara daldi muuñ, siggi jàkkaarloo ak maamam Saajo, ne ko: Maam Saajo, sa sët bi yaa ko jàngal, waaye nag bisub tey mooy wane ni sa sët bi kat raw na la. Maam Saajo, man Faamara maay ki lay xamal ni kuy aj ku nekk kuy ajjee ko man. Noonu Faamara daldi muuñ jàkkaarloo ak maamam, waaye maam Saajo ànd ak jaaxle ci Faamara mi mu rey ba noppi jàkkaarloo ak beneen Faamara. Sama laaju tey mooy: maam Saajo, Faamara ba mu jekku da ko reylu ba ñu tàggale boppam ak baatam. Kon waxtu bi Faamara dëggantaan jekku maamam, ndax dafa war a rey maamam wala daf ko war a noot ci boppam? Maa ngi xaar sa réponse ci commentaire yi. Fii lañu yemale épisode 66 bi, di leen jox dig daje épisode 67 ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Jam koy ñaangeɓe jam yo.